Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
العظيم وآتوب إليه من سواهر ومن خيوب. أستغفر الله العظيم وآتوب إليه من سواهر ومن خيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, njabootu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, waaye njabootu Cheikh Salihu, waaye mën nañu wax ne njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul gépp, amaan nañ mbégte toog ci jataay bi nga xam ne baaxoo ngeen di ko séentu saa yu ñu agsee ci weeru décembre. Te jataay boobu moo di liggéey bi nga xam ne Serigne Sidi Mbacké mu Cheikh Abdoul Ahad mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul. Te saa yu liggéey bi noppee, mu teg ko ci loxol rakkam di jëwriñam di Serigne Amsatul Xadim mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, bu fas ko yéenee baddali, ànd ko ak mbooleem njabootu Serigne Touba gépp ak waa Kajoor gépp. Liggéey boobu war a doon ajjuma le 20 décembre, incha Allahu rabbi. Moo tax ñu toogaat fii ci Daaru Salaam Bokki Barga, ci dal bi nga xam ne Serigne Fallou Fall moom Serigne Amdi Yaasin baaxoon na di ko def saa yu naafee tool yi ba noppi nag, ñëw ci Serigne bi ne ko naaf bi noppi na. Serigne bi ñëw ànd ak mbooloo mi, ñëw bàcc ko, jëri ko, roñ ngooñ mi ak gerte gi. Ñu daa ànd ak Serigne Abibu Mbacke mu Cheikh Abdoul mu Cheikh Mahamadul Fadal, waaye di ànd ak Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Khadir, mu teew fi teewaale Serigne Abibu. Da ngeen dégg kàddoom. Ñu toog nag fii ci kër gi, fas yéene yëkkati kàddu yi. Dañuy jox Serigne Salihu moom mi nga xam ne mooy wax ci turu Serigne Amsatu mu Serigne Cheikhouna ak mboolem sëti Serigne Abdoul Ahad yëpp nga xam ne ñoom la sëñ bi fab organisation bi teg ko seen loxo. Su noppee ñu jox kàddu gi Serigne Amsatu, su noppee Serigne Sidi tëj jotaay bi. Kon ñu maa si déglu Serigne Salihu.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di ñaan suñ borom suñ kàddu yi fekk leen ci jàmm, di jiital ci sunuy kàddu Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Serigne Sidi Mbacké, xalifa Cheikh Abdoul Ahad, mu yàgg fi lool te wér. Bu ngeen gisee jotaay bi, ñu dellusiwaat fii ci Xelkom, Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Qadir ànd ak xaritam, soppeem, magam Serigne Amsatu moom Serigne Abdoul Ahad, fekk fi Serigne Fallou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne bi fii ci Xelkom ci liggéey bi. Da ngeen xam ni lañ baaxoo def moo ñu fi dajale, mooy waxtu wi saa yu agsee fii rek ñu daje def lañ daan def. Moo tax ñu yëkkati sunu kàddu ci ndigalul Serigne Abdoul Akram moom Serigne Abdoul Ahad mi nga xam ni mooy jëwriñu Serigne Amsatu mi mu nga xam ni lépp ci loxoom la nekk. Moom la ñuy wuutu fii di ko waxal, mooy jox ndigal ñu yëkkati kàddu fas yéene woo ñëpp, ak ci jëwriñ ji nga xam ni moom itam mooy Serigne Cheikhouna, Serigne Hamsatu moom Serigne Cheikhouna, nga xam ni moom itam ci jëwriñ ñi la bokk, di jëwriñi Serigne Hamsatu. Kon ñu ngi woo mboolem kuñ bokkal Serigne Touba, mboolem seexi Serigne Touba yëpp ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn, ndax liggéeyub Serigne Touba ni ko Serigne bi waxee rek, képp koo xam ni dégg nga ko foo mën a ne, lépp loo jàpp mën nga koo bàyyi ñëw wuy si ko, ndax Serigne Abdoul Ahad dafa joxoon léppam Serigne Touba. Waxoon naa ko léegi, laqad nabatat fil qalbi minkum mahabbatun kama nabatat fi raaxataynil asaabi'u. Nee na bëgg gi ma la bëgg dafa sax ni ay juróomi baaraam di saxe ci loxo. Kon bëgg na Serigne Touba bëgg goo xam ni fépp fuñ ko wooteel rek, képp koo xam ni ab taalibe nga, war ngaa wuy ji. Moo tax nag ma wax ni la saahir ba waxoon ni fa kullu bilaadin xarubat minka manzili fa kullu makaanin anta fihi makaani. Nee na fépp foo xam ni ña ngi la fay wooteel am tëgg, danaa dem fecc fa. Bëgg naa la bëgg goo xam ni bépp barab boo xam ne dégg naa ñu réew moo xam ne dégg naa ñu ne teg nga fa sa tànk, mën naa fa wut nationalité. Kon képp koo xam ne dégg nga ñuy wooteel Serigne Abdoul Ahad rek, na nga wuy si. Te li nga ciy dajal mooy li Serigne bi waxoon ni fa kullu man xadamani aw zara fa najjihi waxfir lahu aw zara. Képp koo xam ne liggéeyal nga ma day Yàlla, yow suñ borom, Yàlla na nga ko musal te Yàlla na nga ko teggil ay diis diisi bàkkaar, mooy bu ñu demee ba bis penc jafe-jafe yooyee, Yàlla na nga ko ci musal. Kon woote bii Bàyyiwuñu kenn, di woo njabootu Serigne Touba gépp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn. Kon képp koo xam ne dégg nga kàddu gi rek, na nga xam ne loolu mooy sab woote.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya ba'dahu. Rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al lii min ladunka sultaanan nasira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq, di leen baal àq. Di jiital nuyoo bi ci ki nga xam ne mooy njiitul yoon wu yëpp di Cheikh Mamadou Mountakha, ataala Allahu baqaahu, sama borom yàggal ko fi ci eggale ko yéenem. Di nuyu mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di nuyu ki nga xam ne mooy borom kër gi di Sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa ba Cheikh Abdoulaye Mbàkke, yal na ko Yàlla yàggal te dolli wéram, njabootu Sëriñ Abdoulaye gépp. Di nuyu Sëriñ Amsatu Mbàkke mi nga xam ne moo waral jataay bi, ñu koy siyaar di ko ndokkeel ci liggéey bi nga xam ne baaxoo na ko def at wu ne, muy liggéey boo xam ne si magam di kilifaam di sëriñam Sëriñ Sidi Mbàkke moo ko féetaleel, muy cër bu am solo, cër bu rëy boo xam ne ñun ñi nga xam ne ay xaritam lañ, day mbokkam, day wëlëreem, xam nañ fi mu toll ci moom, waaye xam nañ ne du cër bu ndaw itam nag, ndax ku la woo ngir liggéey la Sëriñ Tuubaa, kooku bëggal na la ab cër bu rëy. Kon ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax, ndokkeel Sëriñ Fallou Fall mi nga xam ne moom moo nekk ci tool yi, sëñ bi doyloo ko, mooy taxawu dongo yi ak mboolem dongo yi ñi liggéey liggéey bi. Liggéey bi nag, dëkk bi nag dëkk bu am solo la, ndax dëkk la boo xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu moo ko sancoon, di fi liggéey Yàlla, di liggéey Sëriñ Tuubaa, di fi bay, di fi ñaq, di ko yut ay kilifaam, ay magam.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.